Donc maa ngi lay fay bu baax, Fatima, di nuyu également ñi nga xam ne moom ñoom la ñuy sekkal plateau, waaye itam di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo yeew fajar gi du ñu seetaan.
D'accord, waaw, mu nekk loo xam ne nii am na solo trop. Ah Pape, bu ko defee rek ma bàyyi la nga doxal.
Ah, maay doxal ah.
Yaay doxal, waaw.
Ah, ayca waaw.
Kon de Babacar ne fi yaay doxal.
Ayca boog, ayca boog, loolu moom dina ma neex. Alors kon tey li ñi nga xamante ni moom la ñuy leeral mooy lu jëm ci wàllum délit de vol ak recel. Vol, boo demee ci article 364 code pénal, daf la naan lépp loo xamante ne da nga jël yëfu jàmbur te que jël yëfu jàmbur boobu nga jël, borom joxu la ci ndigal, nan la ko définir. Bu dee wàllum recel mooy jënd alalu sàcc. Donc ñaar yooyu yëpp nag am na lu ci yoon wax. Bu dee wàllum sàcc, li muy njëkkee mooy daan bi nga xamante ni moom la ñuy teg képp koo xamante ni def nga ko. Mu am ñeenti façon daan yoo xamante ne loi bi prévoir na ko. Daan bu njëkk bi, bu fekkente ni vol simple la. Vol simple, waaw, vol simple mooy sàcc boo xamante ne sàcc bu simple la. Dinaa ci ñëwaat léegi.
Sàcc bu simple.
Vol simple, bu dee boobu la, entre 1 an et 5 ans mooy fourchette de peine bi. Juge bi nag mën na ko wàcc bu fekkente ni c'est la première fois ngay am problème ak yoon. Moom la ñu tuddee délinquant primaire. Xam nga moo délinquant, niñ ko nit ñi di déggee ak ni ko yoon gisee bokkul, parce que ci biti bu ñu la nee délinquant nga moom mooy saaga nañ la, mooy yow woyu nga. Mais bu dee ci loi bi, délinquant primaire mooy koo xam ne c'est la première fois mu am jafe-jafe ak yoon. Mooy contraire récidiviste. Donc première fourchette de peine bi mooy bu dee vol simple, entre diggante 1 an 5 ans la. Deuxième fourchette bi mooy bi nga xamante ne dafay commencer 5 dem 10 ans. Boobaa mooy càcc goo xamante ne dafa rax. Lu ci mel ni nga sàcc guddi. Boo sàccee guddi, daan bi ñu lay teg mooy gën a diis boo sàccee bëccëg. Nga sàcc sa patron, daan bi mooy gën a diis boo sàccee keneen ku dul sa patron, mooy vol au préjudice de l'employeur. Nga sàcc ci bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, moo xam jàkka la wala église wala leneen, daan bi ñu lay teg mooy gën a diis boo ko defee feneen fudul foofu. Nga sàcc sàcc boo xamante ne da ngaa jëfandikoo ngànnaay, wala nga dajji bunt, mooy vol avec effraction, wala nga boole ci tëb miir, wala nga utiliser ay fausse clé également, daan boobu mooy gën a diis boo ko defee feneen fudul foofu. Bu fekkente ne également da nga sàcc, boo sàcc boo xam ne da nga ci utiliser ay ngànnaay wala yooyu, donc boobu mooy deuxième fourchette de peine bi. Donc loolu la loi bi tuddee circonstance aggravante. Yooyu bu amee ci càcc gi rek, daan bi day gën a diis. Donc bi ma wax léegi ne sàcc sa patron, daan bi mooy gën a diis boo ko defee keneen ku dul moom, délit bi moo tudd vol au préjudice de l'employeur. Donc boobu mooy deuxième fourchette de peine bi. Troisième catégorie bi mooy bi nga xamante ni dafay commencer 10 jëm 20 ans, mooy vol bi nga xamante ne moom lu ñuy tuddee agression, parce que boo demee ci code pénal, loi au Sénégal Waaw, boobu vol aggravé la lañ koy tuddee.
xamul war a nekk vol composé.
Ba vol simple la woon, léegi bii mooy vol aggravé, mooy càcc boo xam ne dafa
composé lañ ko doon def, vu que yaa simple.
Waaw, ba tey nu mu ko mënti tuddee rek. Donc boobu mooy bi nga xamante ne Voilà, boobu 10 jàpp 20 ans la, mooy bi nga xamante ne boo demee loi Sénégal xamul moo agression, xamul moo cambriolage, moom vol aggravé la koy tuddee.
10 ans jàpp 20 ans.
Bu dee agression mooy vol avec violence, vol commis avec violence, foo ko dégg mooy agression. Vol avec effraction, foo ko dégg mooy cambriolage. Ñaar yoon nag fu mu am, peine bi day jóge entre 10 et 20 ans la. Bu fekkente ni nag ki nga gaañ, da nga xam nga parfois ñu agressé la, gaañ la ba pare jël li nga yor, xam nga loolu sàcc la. Sàcc am, sàcc bi am na, mais dañu laa gaañ. Donc boobu tamit non seulement day dugg ci cadre vol aggravé bi, mais aussi boobu daan bi dañ koy diisal. Dernière catégorie bi nag mooy sàcc. Loi mën na la ci tëj giiru dund. Bu doon peine de mort am na fi, dañ lay pendre, rey la. Mais sàcc, sàcc rek, sàcc, loi bi mën na la ci tëj giiru dund. Ku dem ci article 366 code pénal bu Sénégal di nga ko fa fekk. Maanaam am na ci boo xam ne perpétuité lañ lay tëj sa giiru dund. Léegi ci mooy sàcc bi nga xam ni soit da nga ko def ba rey nit ki, maanaam agressé nit ba rey ko, wala nga agressé nit, gaañ ko, ngeen doon mbooloo, nga def ko guddi, ngeen jëfandikoo arme, ngànnaay, su boobaa loi bi day dal sa kaw. Léegi nag li nga xamante ne moom mooy menace nit ki, xam nga parfois booy agressé mën nga yor pistolet ak yu ni même bu dee pistolet fawkaay nga jël xuuxal ko nit ba sàcc yëfam, loi bi day dal sa kaw. Même bu dul pistolet vrai, même bu dul pistolet fawkaay, caoutchouc yi xale yi fowee, nga jël ko utiliser ko, daal di ci xuuxal kenn, agressé ko, jël yëfam, boobu tamit loi bi day dal sa kaw. Donc lii mooy li nga xamante ne moom mooy daan yi nga xam ne loi bi prévoir na ko pour lépp loo xamante ne jëm na ci wàllum vol. Bu dee amul question, ma wéyal. Am na loo xamante ne nag loi bi moom la tuddee immunité familiale, maanaam cas yoo xamante ne bu amee lii mën nañu jàpp ni sàcc la. Jëkkër bu jël alalu jabaram, sàcc mënu fa am, mënoo ko tuddee sàcc, mënoo porter plainte, boo porter plainte du mujj fenn. Jabar bu jël alalu jëkkëram, waxuma nag gars yi dem di dugal seen
Yaa ngi wax lu doy waar, Pape.
Ay Pape.
Pape, di nga tax bu subaa ñëpp a yeewu jël seen alalu jëkkër yi daw.
Pape, noo ñuy setalee bi?
Waaw, loolu la de.
Jabar bu jël alalu jëkkëram wala
Waaw.
Du sàcc.
jëkkër bu jël du sàcc. Jëkkër bu jël alalu jabaram du sàcc.
Mais xanaa waxoo fi ci njëlbeen sànq nga ni sàcc moom mooy jël loo xam ne moom moo ko.
Waaw, mais loo gis dafa am exception.
Non, ci du sàcc ci loi.
Yow tamit entre jëkkër ak jabar amu sàcc.
Su loi, waaw.
Loo amu sàcc.
Waaw, non, du sàcc ci loi.
Ci côté loi bi, waaw, loi bi moo tax ñuy wax.
Waaw, waaye sàcc la.
Mais man dafa am lu ma comprendre woon par illusion.
Yéen gis nga yéen ñett ñi
Waaw.
Coor, xam nga laa comprendre woon.
noppi leen, Pape xam ne li may wax du sàcc.
Xam nga lu ma comprendre woon par illusion? Mooy bu fekkee dafay nekk par communauté de biens, quelque chose comme ça, comme ni ñu koy waxee souvent.
Waaw, pourtant maa ngi doon yeggali de,
Non, communauté bi moom sàcc mënu fa am.
Ah, acca kon, acca ñu dem, ñu dem.
peut-être damaa jotagul woon pare, maa ngi doon ñëw. Donc xam nga nee naa la jëkkër bu jël alalu jabaram sàcc amu fa, jabar bu jël alalu jëkkëram sàcc amu fa. Parce que tey jii nii bu fekkente ne yow jabaru Assane nga sax, yàgg sa alal yëpp Assane leen moom.
Non, amin.
Incha
Ah,
Am na ñuy raisonner noonu.
amiin, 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 amiin.
Ah amin, ah waaw, rien ne s'y oppose, ah yéen ñaar ñëpp ay célibataire ngeen.
Waaw, pourquoi pas.
Alors donc loolu beneen kii la. Jigéen boo xamante ne sa jëkkër, sa borom kër dafa faatu bàyyi fi alal. Alal boobu loo ci mënti def kenn mënu la ci toppee par sàcc.
Isaaxa nee na ma wax la loolu mënul nekk.
Bu la neexee pasar pasare, bu la neexee jëlal almet taal, kenn mënu la ci topp. Naka noonu contraire bi tamit, la même chose.
Normal.
Diggante papa ak doom, diggante yaay ak doom, diggante yooyu yëpp, donc loolu yëpp day dugg ci li nga xamante ni moom mooy cadre immunité yi. Voilà.
Pape, baal ma nga ñëwaat foofu diggante yaay ak doom, affaire yooyu, parce que des fois da ngay jégg xale boo xam ne ay waajuram dañ ko yóbbu ci yoon parce que daf leen jëlal.
Dafa am ñaari façon. Bu fekkente ni diggante jëkkër ak jabar la, wala jabar ak jëkkër, wala veuf wala veuve, maanaam ku jigéen boo xam ne sa borom kër dafa faatu, foofu loi mënoo fa porter plainte, kenn considéré ko sàcc. Bu dee diggante doom ak yaay, wala diggante yaay bu sàcc, maanaam doom bu jël alalu yaayam, wala contraire bi, wala papa bu jël alalu yaay, wala contraire bi, foofu également day dugg ci li nga xam ne moom mooy cadre immunité familiale. Mais bu fekkente ne nag sa waajur daf laa yóbbu ci yoon, li nga mën a def mooy li loi wax mooy réparation civile moo fa mën a nekk. Li nga mën mooy laaj ko sa xaalis, mu delloo la ko sa xaalis. Loolu moo ko. Maintenant dafa am sàcc, xam nga sàcc dafa bëri façon. Lu ci abus de confiance mun nañ c'est ab genre lu jëm ci wàllum njublang ak njuuj njaaj, boobu day dugg ci beneen cadre. Loolu yeneen délit la yoo xam ne peut-être yi si kanam dina ci ñëw. Mais lu bu dee ci wàllum vol simple rek, jëlal diggante yooyu rek, loolu duñ ko. Léegi nag xam nga li ci doy waar mooy, xam nga bu fekkente ni par exemple loi bi jàpp na ni doom bu sàcc papaam wala jabar bu jël alalu yaayam, xam nga loolee mu jël yoon du ko jàppee sàcc. Mais bu fekkee daf ko jël jaay ko, yow mi ko jënd yoon daf lay topp pour recel. Looloo garaaw ci mbir mi, looloo yu doy waar ci mbir mi.
Ah mais attends.
Mais nag concept recel bi war nañ ko xoolaat.
Foofu loi dafa incohérent.
C'est ça, parce que c'est le receleur du vol qui fait le voleur.
Ouais.
Waaw.
Sàcc bu amul receleur du am
Parce que
Mais kii
ba ngay jënd alalu sàcc bi.
mais dafa am benn affaire boo,
di jëndaat xamul ni danga koo sàcc.
Voilà, loolu nag beneen foofu nag transition la pour mu dugg ci recel. Lan mooy recel?
mais balaa ngay dugg recette ba, baal ma rek en Pape, mais dégg nañ fi ay doomi ministre yoo xam ne dañuy sàcc seen carte, seen alalu baay, dem ànd ci ak ay nit def ci la leen neex, du ñu jàpp doomu
Mhm. Mhm. Mhm.
Doom ji ñi àndal la ñuy jàpp.
ministre yi, mais ñi mu àndaloon dañ leen di jàpp.
Exactement, comprendre nga fi may expliquer.
Comme li mu doon wax léegi.
Te cas yooyu gis nañ ko fi.
Waaw.
C'est-à-dire que ñeneen ñu ñu àndaloon def ko. Parce que yow ka nga sàcc, bu fekkee da nga ànd ka nga sàcc du sa papa, du sa parent, donc yow mënoo dugg ci cadre immunité familiale.
Mais par exemple fan yi passé rek dégg
Mais ki doom ji ko def moom day rëcc.
Ah, lii de bizarre na.
nañ fi borom ndombal tànk bu rëy boo xam ne ni doomam du xale parce que am na ay war na am ay 19 ans, 18 ans, sàcc papam ay millions koñ bi
Mhm.
Waaw.
Mhm.
ak ñi mu xam ay jegeñaale mi mu jëndal ay iPhone 11, ñi ay iPhone 12, ñi ay iPhone 13.
Waaw. Waaw.
Mhm.
Pourtant ñooñu dara fekku leen ci après, mais dañu dem ci ñooñu dem récupérer waat. Kon ñooñu am na lu leen ciy topp, puisque ñoom bu ñu xamee ni xale bi war na leen a mën a may iPhone 11, iPhone 12 ci kaw papaam yor na alal, te xam nañ ne seen papa yi bu ñu yoree alal en général day feeñ ba ci seen doom yi.
Récupérer affaire yi. Voilà. Mhm. Ba ci seen doom yi, waaw.
Waaw, ñoom bu ñu xamul ñoom lan la leen ci loi war a topp.
Léegi voilà, léegi recel mooy jëndal alalu sàcc. Mais balaa yoon di jàpp ne yow mi da ngaa def lu ñu tuddee ab recel, dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom la yoon di sukkandiku. Bi ci jiitu mooy nga xam li loi bi wax nag ak li pratique bi wax am na différence. Loi bi dafa ni bu dee xamoon nga ni lii alalu sàcc la, nga jënd ko wala nga jëfandikoo ko, foofu la la loi bi di toppee. Mais bu fekkente ne xamoo ko woon, loi bi warul la topp. Ñaareelu mbir bi yoon di sukkandiku mooy li ñu tuddee vil prix. Par exemple loo xamante ne 150 000 lay jar, ñu ñëw bazarder la ko, jaay la ko 30 000 francs, xam nga ni lii xel war na ci tey.
C'est vrai.
Loolu mooy théorie bi, mais dans la pratique loolu yëpp amul. Mais da ngay gis marché noir bi, xam nga ñëpp amuñu moyen pour jënd téléphone 350 000 wala 150 000 bu bees tax. Am na ñoo xam ne il préfère dem jënd seconde main. Dañuy dem ci marché noir bi, gis ñu taxaw rek ñu jënd dem. Bu doon alalu sàcc la, ba ñuy remonter affaire ba yegg si yow, yoon da lay tëj. Lijjantiwul sax ndax yow xamoon nga ni lii alalu sàcc la waaw wala déet. Mais lii yoon mooy il faut que bu dee nit ki xamul woon ni lii alalu sàcc la, boo ko jëndee dara war la cee fekk. Mais bëri na ci tey ñu tëdd ci kaso bi, surtout ñi nga xam ne moom ñooy bijoutier yi, dañuy ñëw indi leen or boo xam ne ndekete or bu ñu sàcc la, alors que ñoom xamuñu woon ni lii alalu sàcc la.
Mais ñoom sax booy jënd ci ñoom budget dañ leen naan fan lay bañ.
Waaw, donc donc Loolu moo xaw a compliqué.
Donc ñoom ñoom defuñu.
Mais bu fekkente ni prix réel bi li muy jar, yow jëndee woo ko loolu, dañ ko bazarder bazarder ba nga xam ne luy jar 100 000 francs ñu jaay la ko 1000 francs, foofu moom sa xel war naa tey, war ngaa xam ne fii kat am na luy ñuul ci mbir yi.
Mën naa cee benn
Man ci lii nii laa bëgg a dalaat, muy xale bi sàcc alalu baayam, dem def ci la ca neex la ko neex Ak ay xaritam.
Ak ay xaritam.
Voilà.
Ñu buub ay xaritam.
Ñu buub ay xaritam, tëj leen, bàyyi ko moom.
Ba ko moom.
Voilà, léegi nag xarit yooyu.
Waaw.
Xam nga kañu sàcc du seen papa, du seen mbokk. Ñooñu loi bi daf leen di jàppee comme ay sàcc parce que li nga xamante ni moom la ñu def, ñi ñu sàcc du ñu seeni parents, parce que bu dee diggante parent ak doom, foofu amul problème, mooy immunité familiale bi ma indi. Maintenant, le fait que ñee ci bokk nag, boo jëndee la alal sàcc bi, yow la loi bi di topp, mais ki nga xam ne moom moo ko sàcc nag, kooku loi bi du ko topp. En tout cas loi bi noonu lay doxee.
Mais Pape- Mais Pape, Mais yow tey jii nii ñoom sàccuñu.
Mën nañ ko critiquer nag. parce que dafa
Kee moo dem kër papam jël xaalis bi sàcc, nga woo say xarit nekk kaay ñu ànd ñu dem jëndi. Mais ñoom sàccuñu.
Non, mais nag Nga ni fu ñu sanctionné kii nañ sanctionné kii, mais kees def na sàcc.
Wala sàcc léegi dafa am sàcc groupe.
C'est ce que je veux dire.
Sàcc na de.
Waaw, mais ñi ci ànd ñoom sàccuñu.
Fu ñu sanctionné
Mais parce que en fait Pape précisé na sànq ñaari mbir: soit recel wala nga jëfandikoo ko, c'est-à-dire du même boo ko jëndul da nga ko jëfandikoo. Xale bi ñëw sàcc ay millions si ay parents, ngay xaritam, xam nga ni da ko sàcc. Ngeen ànd si xaalis boobu, en sachant que ni da koo sàcc.
Buloo.
Donc ça veut dire bu sanction day am, dañ lay sanctionné. Parce que Utiliser nga xaalis boo xamante Voilà, utiliser nga xaalis boo xam ne dañ ko sàcc.
Mënul ñàkk. Mënul échapper. Utiliser nga
Donc li koy may immunité boobu mu am moom, waaye juram la peut-être, loolu ko si libéré.
Exactement, ouais.
C'est pas ton père. Et foofu la
Loolu laa ko doon expliquer.
Bon, damay joxe contribution ci li nga wax parce que mës naa comme tey jii ñun da ngay jënd téléphone ci mbedd beeg yooyu.
changement bi am.
Sama nijaay boo xam ne policier mës sama yee ci côté boobu, ne ma bul jëndati téléphone bu ñu dajjiwul ci paquet, téléphone boo xam ne demoo ci boutique jënd ko fa, bu ko jëndati. Expliqué ñu benn couple boo xam ne jeune couple la bu am 3 mois de bi ñu mariage yi ak boobu 3 mois la am. Fekk jëkkër ji bi mu jëlee jabaram dafa dem jënd téléphone Colobane, téléphone boo xam ne moom la ñëw jox jabar ji comme cadeau. Bi mu ko joxee, téléphone boobu moo dugal ndaw si prison, dugal waa ji prison. Téléphone boo xam ne nii la ñi ko ay defkatu ñaawteef ñoo agressé woon nit ba faat ko ci. Jël téléphone ba, téléphone bi di dox di dox, jaar na ci sept personnes, di dox ba egsi ci ñoom couple boobu. Couple bi da doon neexal jabaram tax mu jëndaloon ko iPhone boobu. Biñ ñëwaatee, iPhone bi lañ tracé ba fekk ko ci biir kër gi, ci waañ bi, fekk jabar ji ci biir waañ bi mu toog di togg. Ñu ñëw laaj ko, moom lañ jël yóbbu ko. Ci jour boobu yaayu xale bu góor bi sax dafa xam, parce que famille boo xam ne xamuñu loolu la. Mais li ko dugal xamuñu woon, xalaatuñu woon sax. Mi ngi woon ci liggéeykaayam. Après lañ ko dem jëli, ñëw ñu ne ko su fekkee da ngaa bëgg ñu génne xale bu jigéen ci sa jabar, ñu génne ko te jàpp la. Amaana boobu jabar ji mi ngi tolloon ci 3 mois de grossesse comme noonu boobu takk na ko ci 3 mois yi mu jël grossesse. Ci grossesse bi maara détail ci lay après yàqu. Affaire yu bari bari topp ci. Donc damay appuyer li ngay expliquer nii parce que lu métti woon la ci jamono jooju, te man gis naa koo xam ne moo ko
Moo tax fi ñu toll nii, puisque attekat yi ñoom lijjantiwul ndax xamoon nga alalu sàcc la, xamoon ko. Li gën a wóor mooy loo jënd benn nañ la jox facture.
Facture.
Bu fekkente ni tamit xam nga nit mën na ñëw multiplier clé jàmbur après pour ñëw après pour dajji ko, cambriolé ko. Yow mi nga xamante ne yow yaay multiplier katu clé bi, clé minute bi, loi bi daf la exiger ku ñëw foofu di multiplier clé nga laaj ko photocopie carte d'identité. Parce que police bu ñuy def enquête ci wàllum cambriolage, bu ñu fekkee kër wala appartement bu ñu cambriolé, li ñuy njëkk a lijjanti mooy kan moo yor double clé bi. Moo tax double clé nit boo ko dencee, yow sax yaa ngi ci sursis. Li ñuy njëkk a lijjanti mooy ku yor double clé bi. Bu ñuy def seen enquête, seen enquête mën na leen yóbbu ba fi ñuy defaree clé minute yi, ñu xool, dem fa jël ki ñu cambriolé ak caabeem, dem foofu xool ndax kenn ren mosu fa jaar pour kii pour multiplier clé bi. Léegi yow mi nga xam ne yaay responsable di def multiplier clé yi, bu fekkente ne jële woon ay garantie, laaj photocopie carte d'identité képp ku fa ñëw di multiplier clé, yow la ñuy jàpp comme complice.
Très bien.
Donc loi dafa sew ba nga xamante ni il faut que nit ñi ji faw ñuy jël yenn matuwaay pour éviter ci dugg ci erreur, parce que tey jii nii prison yi bëri na fa ay innocent yoo xamante ne dañuy jënd benn affaire mais xamuñoo ne alalu sàcc la. Nga ñëw jënd, da ngay wóolu nit, parfois nga wóolu nit, confiance nii rek. Nit mën na yor benn affaire, soxla xaalis, am problème, dem jaay ko. Yow nga wóolu ko ne vraiment kii daal xam naa ko, xamee ma ko njubla ak njuñ njaay, nga wóolu ko jënd ko. Mais bu affaire yi tourné mal rek saa waay.
Mais benn laaj boo xamee ne que en fait dama xam ku ko dund, koo xamee ne que maanaam ki ko doon sàcc wala kii ko sàccal mbiram dafa inconscient, c'est-à-dire dafa màndi woon, comprendre nga. Nekkul woon quoi bi mu koy sàcc, dafa màndi woon. Mais bi mu génnee, en fait li mu ko sàccal moom, mu daje keneen nangu loolu ci moom, parce que xamoon na ne kii il est inconscient, c'est-à-dire dafa màndi bay tërëf. Kooku noonu par exemple, yow naka est-ce que kooku inconscient sàcc Mbir mi moom, naka la ko yoon di toppee?
Voilà, bu fekkente ne loolu yëpp loi bi prévoir na ko. Déjà sax fi may tàmbalee mooy nit ku àndul ak sagoom, lu mu la may, boo ko jëlee jëfandikoo ko, dañuy jàpp ne sàcc nga, parce que kii àndul ak xelam ba war la mën a may. Loi bi moom noonu lay raisonner. Moo tax wala tamit nit jaay la wala jëfandikoo ko yow loo xamante ne ba mu koy def àndul ak xelam, ay waajuram mën nañ ko annuler. Maintenant ki nga xamante ne nag jamono ji muy def loolu peut-être àndul ak sagoom daal di def loolu, kooku loi bi du ko ci topp. Moo tax sax parfois da ngay dégg ñu ne la dof bu la rayee yaay perte. Ndax boo demee article 50 code pénal moom moo prévoir loolu, irresponsabilité pénale. Daf ci am cas yoo xamante ne bu ci nit defee lu ñuy tere sax kenn du la ci topp. Parce que bu fekkente ni jamono ja ngay def jëf ja àndoo woon ak sa sago, bu ñu lay àtte say waajur bu ñu indee këyit buy wane ne kat yow mi bu la médecin defee examen, yow mi kat xam ne nag sa xel wéro, kenn du la mën a topp ci loo mënti def. Loolu mooy irresponsabilité pénale. Article 50 code pénal moom moo ko li nga xam moom moo koy Moom moo koy prévoir.
Mais kii doful de. Dafa jëloon quoi.
Dafa Waaw, xam nga déjà mandi bi si boppam Mandi bi si boppam, ça revient à poser la question de savoir lan la loi bi wax ci mandi.
Jëloon. Mais il était inconscient.
C'est la même chose que prostitution. Xam nga loi bi terew ko, mais daf ko encadré. Lu jëm ci wàllu mandi également, loi bi li muy tere mooy ivresse publique manifeste, maanaam nga mandi nekk ci mbedd mi di jayeexu. Loolu la loi bi di tere. Mais loi bi terewul nga naan sàngara. Loi laay waxee nag, waxuma charia. Xam nga Sénégal daan naqadee waxee, da ngay waxee fii ñu yóbbu la fële, mais damay leeral loi bi, loi bi ñu appliqué Sénégal. Terewul jigéen jaay boppam, terewul nga naan sàngara. Li loi bi di tere mooy ivresse publique manifeste, nga mandi nekk ci mbedd mi di jeexu. Police ak gendarmerie fu ñu la jàpp dañ lay yóbbu commissariat, fay loola li nga xam ne moom mooy fay loola amende, comme ay racolage ak
Mais tey jii nii Pape
expliqué nii Pape, est-ce que bariwul ñoo xam ne ñu ngi leen di setal fekk ay sàcc lañ?
Carrément.
Du ci ñàkk, du ci ñàkk.
Ñu leen di setal, ñu laaj la nga ne waaw boobu dafa maa fekk ma màndi, wala comme li nga xam ne ni tey ji moom moo ci moo ëmb ci biir mbir mi, nit ki jaar ci pour ñu setal ko boobu tax mu génn te fekk na kooku moo def.
Mais li ngay wax ni am na ci nit yoo xam ne dañuy def njombe gu ne weng, say waa say famille dem wutal la kayitu dof, gis nañ ko fi.
Bari na fi.
Nit ku jàmb koo xam ne day nekk si ko ñëpp xam ne kii nit ku wér peng la, am jafe-jafe ak yoon rek ñu dem wutal dalal xel, wutal la ay kayit yu wane ni yow mi wéru. Mais am na fi. Exemple bi ma ci mën a joxe mooy Baye Fall bi ñu rayoon fii, ki doon jaay café fii nii. Mais meurtre boobu mujjul fen, parce que ka rey ki defoon mbir ma wutal, fexe nañ ba wutal ko ay kayit yu wane ni xelam neexul, ñu génnee ko, libéré ko. Bëri na ci cas yu mel noonu. Mais plus grave, gis nga Sénégal boole ñaari nit yu xamante sax erreur la. Gis nga Pathé tey jii nii soo ñëwoon par exemple ni ma bon man dama bëgg defar par exemple menuisier wala ma defar lu dara, nga ne ma ah xam naa kat sama benn xarit bu tudd Assane, nga boole ma ak Assane, ñu jëflante ma ak moom, ma triandé Assane. Gis nga su ma feeñul, yow mi ñu boole, yow la loi bi di topp. Alors que yow ba ñuy jëflante xaalis sax peut-être que yow fekkee woo ko, mais yow la ñuy topp parce que tout simplement parce que yow yaa ñu boole.
Yaa leen boole te gisul.
Moo tax gis nga Sénégal tout le monde est en sursis, ñëpp ngi en sursis. Lu leer laa leen di wax, ñëpp ngi en sursis. Dañ bëri na, du fi bëri ay cas.
Sa bopp dara.
Bëri na ay cas yoo xam ne li leen yóbbu police wala li leen yóbbu prison mooy damaa boole diw ak diw. Moo tax booy boole nit ak nit na doon ku set wicc, ku wóor, koo xamante ne leer na la ne après problème du ci am, parce que bés bu amee problème ka def jëf ja, bés buñ ko gisul, yow moom nga xamante ne yaa leen boole, yow la ñuy.
Mais tey jii nii Pape, d'habitude des fois nga gis nga dem fi nga xam ne moom mooy tribunal, des fois comme man mës naa ci gis koo xam ne li ñu ko doon jugé mooy batterie téléphone. Kooku noonu tey jii buñ ko casewee ci vol simple la war a nekk wala ci ban cas de vol lay bokk? Parce que batterie téléphone ñu war cee tëj nit un an jàpp 5 ans tamit, est-ce que duñ ko xoolaat?
Mais dërëm sax bu ma la ko jëlalee sàcc laa la. C'est 100 francs, xam nga c'est 100 francs bu ma ko jëlee si yow.
Te jigéen te jëkkër mën a sàccal jabaram ay milliards, duñ ko jàppee sàcc.
looloo porté Waaw, boobu xam nga boobu beneen cas la, beneen cas la bokkul. Mais c'est-à-dire que sàcc dërëm ak loi bi moom sàcc dërëm ak milliards yow. Ça dépend nag ci anam yi nga xam ne def na nga mu ne.
Nee ma tenke du ma la sàcc.
Sàcc la de. Te kaay ma wax la benn affaire nag, man ah xëy na tamit, waaye jigéen ñi, jigéen jëkkër bu jabar bu sàcc jëkkër moo gën a yomb jëkkër bu sàcc jabar. Loolu moom maa leen ci kii moom. Waaw, moo gën a yomb fuuf.
Ah bon, leneen am na leneen wàllum vol boo koy wax tam am na loo xam ne lu jar a préciser la. Mooy lu ñu tuddee filouterie alimentaire wala filouterie de transport. Filouterie de transport mooy brûler oto. Brûler oto délit la hein. Lu ko nit ñi mënti ñàkkal fayda ñàkkal fayda jël nit ñaa ngi ñëw tribunal ñu leen di déférer pour filouterie de transport, mooy brûler car. Loolu moom yaakaar naa amul étudiant bu ci échappé. Tàmbale ko ci man ba ci Assane ak keneen ak keneen ak keneen, brûler moom ñëpp ci jaar.
Da nga war a fay 2000.
Délit la, délit bi moo tudd filouterie de transport, brûler délit la.
Wala sa carte bus jeex.
C'est-à-dire ñu
nga ne non, suba naa ko renouveler wala ginnaaw suba.
Suba naa ko
Justement.
Nga dugg.
C'est-à-dire contrôleur bi parfois Contrôleur bi, su ko neexee mu fay loola amende 2000 francs, bu ko neexee mu
Contrôleur bi ñëw.
d'habitude.
jàpp sa loxo yóbbu la police. Filouterie de boobu mooy filouterie de transport. Filouterie alimentaire tam également, loolu tam délit la, maanaam nga dugg ci benn restaurant, lekk ba pare génn fayo, wala dem fast food wala dibiterie fu ñu foo xam ne lekk lañ fa jaay, nga jëfandikoo fa ba pare génn te fayo. Loolu tamit également day dugg ci li nga xam ne moom mooy cadre viol.
Mu nekk loo xam ne lu sensible la, lu doy waar la. Foog naa ne tamit Sénégal jot na li nga xam ne nii moom moo di cours de droit yi, ñu duggal ko ci li nga xam ne moom moo di programme la, si programme xale, parce que gis nañ ni Sénégal li ñu fi war a xam bëri na trop ci wàllum yoon. Dañ cee xaw a ñàkk li nga xam ne moom moo di ay gëstu, ay xam-xam, ba looloo tax yoon bi dafay sensible. Da ngay def benn affaire rek, après doo xam fi mu lay yóbbu. Pape, ñu amoon mbégte di la déglu rek chaque jour comme tous les jeudis, ngay indi ay leeral yu yaatu yu amam solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateur.
Li may tàggatoo ñaari mbir la. Bi si jiitu mooy nañu jàpp ne sàcc, même boo reyul nit, mën nañ la tëj kaso giiru dund. Gis naa ko xale bu ndaw bu am, jeune bu am 20 ans, ñu tëj ko kaso prison à vie, alors que reyul sax nit. Donc sàcc, même boo reyul nit, mën nañu la tëj prison à vie. Donc loolu vraiment loolu loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la quoi. Ak donc niñ ko defee tey pour kii di vol ak recel, beneen yoon également dinañ indi beneen délit, faram-fàcce ko, waxtaane ko.
Incha Allah beneen yoon tamit dina indi beneen délit.
Détail bu am solo nga may ma ko rek une minute. Mooy lu jëm ci wàllum ITT, mooy bu fekkee ne nit daf la gaañ, ma bu max la wala ma xeex ak yow, nga dem wuti certificat médical. Loi bi dafa ne certificat médical, xam nga dañ ci def ITT, nombre de jours de.